Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxnaay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu.
Jàmbaar, ñëwal yow.
Daa am loo xamante ne du yoon, nit da ngay def yëfi nit.
Jàmbaar, defal ndànk, kaa ñu ko waxtaane. Comme yow séeréer nga, da ngay làkk séeréer, ndax Bassirou Diomaye Faye man laa dégg.
Du ma mënoon naa làkk séeréer pour Bassirou Diomaye, du ma ko def.
Waa déet, sa waay nag yow tamit.
Non, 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 déglul, déglul, du ma ko def. Xam nga lan moo tax du ma ko def?
Lan moo tax doo ko def?
Olof Njaay dene ki la abal bëtam ngay xool fu ko neex ngay xool mbaa mu nangu ko.
Jeexal nga wax ji nag. Ku la abal ay bët fu ko neex ngay xoole baa mu nangu ko. Léegi yéen dañ leen aaloon li wër stade bi nga xam ne mooy stade Léopold Sédar Senghor, soxla nañ ko nangu ko ngay mer yow tamit nag jàmbaar. Président Diomaye deful dara.
Bassirou Diomaye fa mu nekk dañ ko faa teg.
Kan moo ko fa teg?
Sonko ko fa teg. Sonko mooy jiite réew mi, Sonko mooy président, Bassirou Diomaye du président.
Sa waay nag yow li ngay wax xamoo ci dara.
Waaye li ma la xam naa ko.
Léegi bu Diomaye nekkul président, kan mooy président?
Sonko mooy président, Bassirou Diomaye du président. Tur bi lañ ko jox rek, le nom de président lañ ko jox rek, mais du leneen.
Non, sa waay nag yow da ngaa neex quoi. Lan ngay wax gouvernement bi?
Nañ xool jaamu Yàlla yi, xoolaat ne booy dañuy liggéey, ñun dañuy liggéey, sàccuñu.
Loolu moom dëgg la, te président Diomaye ak Ousmane Sonko tamit loolu lañ bëgg, mooy ndaw ñëpp liggéey. Mais comme yéen stade bi dañ leen ko joxoon, defar nañ ko, pare na nag, dem leen seeti feneen rek.
Leer na la, leer Yàlla ne yow bu ma tasee woon ak yow ci mbedd, yor sama jam bu baax, sans jam ma yor samay loxo, su ma la nee jox ma li nga yor rek ma koy jox.
Sa waay nag yow ëppoo ma doole de.
Maa la ëpp doole fuuf, mën naa laa door ba toog sa kaw.
Léegi kaay def ko.
Defuma ko. Saa yu ma xëyee dinaa ñëw fii pour daan sama doole, am lu wut lu ma am yóbbu kër ga. Defu agressé wu ma, waaye duñ ñu bay ñu liggéey.
Sa waay nag bu ñu waxantee dëgg rek, kenn terewu leen a liggéey.
Léegi lan lañ bëgg? Dañoo bëgg ñu riposte léegi agressé ji.
Ba tey loolu yow yaa ko wax.
Man di buñ am na loo xamante bu fi naree sax boo mënul duggal jël dem Espagne, ma dugg ci mbed mi gaddu sama jaas yi seeraas laay seeraas.
Yow kilifa nga war a wax loolu.
Waaye aha kay, parce que ku sës wax dañoo sës.
Léegi yow boo sësee lan nga bëgg?
Seeraas laay jën dem jën benn 35 bu baax di ko nit ñu mag yi di nangu seen xaalis yi.
Sénégal a neex. Sa waay yow neex nga de.
Eh, ay responsable lañ.
Père, xam nga lan laa bëgg a xam ci temps Covid 19, yow ak kan ak kan lan woolu woon jox leen xaalis?
Man la ñu woo. Ak Ipo Ngari ak Thierno Ndiaye ak Ndiko Thioune Male.
D'accord, léegi yéen bi ñu leen woowee ñaata lañ leen jox?
100 000.
Deuxième tranche bi nag jot nga ci?
Ba nëgë ni gisuma dara. Dafa rafetul nag, ñaaw.
Lan moo tax nga ne dafa ñaaw?
Li tax mu ñaaw mooy 150 millions, 150 millions ñu jox la ko, ngay jël jox nit ñi 100 000 francs.
Non père, taxawal nag, 150 millions moom boo ci joxee mbëri Ndakaaru yi rek, ñu nekk ci région yi duñ am.
Buñ ci boole woon région yëpp sax, kenn ku ci nekk war nga am 300 000 wala 400 000.
Dégguma.
Région yëpp.
Xanaa kon communicateurs yi ñoom duñu am?
Fu communicateur ne ñu jox la 100 000, billahi wallahi wa taala xaay bi dina des.
D'accord, léegi yow.
Ah.
Non père, ndànk rek. Dama ne ku gis na nga waxee yow mii xam ne que da nga am lu la naqari. Lan moo la naqari?
Man de xam nga lu ma naqari?
Non, xaw ma ko.
100 000 yooyu ñuy jox, buñ ci yokkee benn zéro, ah, day nekk 1 million.
Non père nag yow fu garaaw ngay xalaatee. Léegi buñ ci yokkee ñaari zéro nag?
Buñ ci yokkee ñaari zéro mu nekk 10 millions.
Waaye léegi yow lan nga bëgg a wax foofu?
Ñun joxe nañ suñu carte d'identité, ah, ñu signé loo ñu signé te 100 000 lañ ñu jox.
Maanaam daal yow père, su ma la déggee bu baax, gars yi dañ leen jox 150 millions pour yéen communicateurs yi, ñu yëkkati ku nekk 100 000 francs jox la ko, ba noppi na leen di leen jox deuxième tranche, te ba tey gisu leen deuxième tranche. Wala yow jot nga sa deuxième tranche?
Ba nag di gisuñ deuxième tranche bi.
Ah bon, pour man jot ngeen ci.
Gisuñ deuxième tranche bi, te dañ nañu première tranche 100 000 la. Dinañ leen woo jox leen deuxième tranche, deuxième tranche gisuñu ko.
Mais père yow est-ce que xam ngeen ne xaalis bi da ngeen koy fay?
Ne ko lekk nañ ko fay.
Yow foo bàyyi sa bopp lekk nga ci 100 000 di.
Ñun 100 000 francs fu mu ñu fekk fa la ñuy bàyyi.
Xamal ne daal à tout moment mën nañ la woo pour nga fay moom.
Bu ñu woon tey ne kenn ku nekk génneel 100 000.
Bu boobaa yéen est-ce que di ngeen génne 100 000 yi fay?
Buñ ko deful sax suñuy jabar a koy joxe.
Waa d'accord, loolu moom neex naa dégg. Mais père, Dafa am koo xam ne daf ci bokk, muy Buur Géwël. Dégg naa nag dafa daw boobu, tey ñu ngi koy wër.
Buur a ngi nii.
Ana Buur?
Mi ngi nii.
Waa, gis naa ko, mais moom jotoon na ci 100 000.
Buur jot na 100 000. Du ko weddi de.
Pourtant moom nee na ma jotul 100 000.
Du ko weddi de. Buur mënu ko weddi.
Yow daal père, merci. Yow moom su ma la toppee moom dinaa jàpp ñëpp.
Ñëpp 100 000 la ñu jot.
Aja père, yaa wóor. Léegi nag dimbale ma rek ngir Yàlla, nga wax ma gars yi benn par benn, ma jàpp seen tur yi bind ko.
Buur Géwél 100 000, Thierno Ndiaye 100 000, Ñoxo Baye 100 000, Ipo Ngari 100 000, Ndiko Cuun 100 000, loolu lépp 500 000 la.
D'accord, léegi yow cinq personnes nga fi lim, ku nekk lekk 100 000 francs muy 500 000. Ñooñu moom dinañ fay.
Ñoo ko lekk, nañ ko fay.
Ipo Ngari, yow tamit dégg naa ci nga bokkoon. Yow ñaata lan la jox?
Man daal joxoon nañ ma 100 000 francs quoi.
Léegi yow jox nañ la 100 000, deuxième tranche bi ñaata lan la jox?
Boobu musuma ko dégg sax. Ba léegi gisuma ko de, wax dëgg Yàlla.
Mais man père, xam nga lan moo ma jaaxal? Yéen dañ leen jox 150 millions pour ñu séddale leen ko, ñu jox leen ku ne 100 000 francs, ne xaalis bi jeex.
Ah mais ça dépend ni ñu ko séddalee rek, mais man daal li ma jot mooy 100 000.
Kon daal yow da nga yaakaar ni ki ko doon séddale moom moo lekk xaalis bi.
Ah, xaj na moo ko defee noonu.
Waa baax na, mais xam naa ne moom ki ñu joxoon 150 millions dinañ ko topp, te buñ ko toppee dina génne xaalis bi.
Xaalis fu mu génn, kayit a koy remplacer, na génne kayit yi rek.
Xaalis bi la joxoon yow fan la jóge woon?
Non, ci Abdou Aziz Mbaye la jóge woon rek.
Mais yéen tamit père, da ngeen am fit quoi. Yéen yëkkati 100 000 jox leen, xam leen lu 100 000 100 000 rek ngeen jël.
Ah, dama koy jël kay, ndax xaw ma woon nu mu demee.
Yéen tamit lu tax bi ñu leen waxee dañ leen jox seen deuxième tranche, demu leen ngeen laajte ko?
Waaye noo koy laajee? Koy gis ba koy laaj? Xanaa ki ngay laaj da nga koy gis.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais léegi yow lan ngay wax Abdoul Aziz Mbaye?
Ah mais xam nga loo ci wax rek da ngay ñaaw quoi, mais daal c'est pas sérieux, xaalis baaxul, day indi ay problème quoi.
Man mi di wax ak yow, ñaari soxna laa yor ak seen i njaboot. Jean ngi dun, papa ngi dun ak seen i rak. Daa am loo xamante ne yéen wul maanaa. Nañ wax dëgg, naxante bi amul ci réew mi, te réew mi dañ leen di nax.
Yéen sama gars yi ñoo ko déggandoo. Jëmu jooju ngeen di gis, kenn la ci ñi nga xam ne dañoo nekkoon fële ci stade Léopold Sédar Senghor, ci li wër stade bi, parce que ku nekk xam na ne stade bi depuis mu tëj dafa amoon ay mécaniciens yi nekk ci li wër stade bi, ay tôlier, ay jaaykatu ferraille, jaaykatu ndékki, jaaykatu añ, bari woon nañ fa trop car macha Allah. Mais bi stade bi paree ba nga xamante ne ñi ko doon defar jébbal nañ caabi yi ki nga xam ne mooy ministre des sports, gouvernement bi dafa jël décision pour jële fa ñi nga xam ne ñoo waroon stade bi, parce que ñoom fi ñu nekkoon parking la pour ñi nga xam ne ñooy ñëw ci stade bi pour seetaan ci match wala leneen ak leneen. Démb nag moo nekkoon bés bi nga xam ne ci lañ leen war a yëkkati. Bi ñu leen yëkkatee tamit jug na ay coow yu bari, ay wax yu baree baree bari, parce que gars yi nee nañ ñoom foofu warul leen fa yëkkatee. Mais waa ji booy déglu ay kàddoom ci biir wax yi, nee na ku la abal ay bët moom mooy xool fi nga war a xoole. Kon nit bu fekkee dañ la aal benn espace boo xam ne si ne luye woon la ko, fayeeku woon la fa dara, bu ko borom soxlaa bu ne laa jugal rek jugal. Mais nag ci nan la la war a yëkkatee? Ndax joxoon nañ leen délai wala dañoo xëy un bon jour rek na leen jóg leen? Te yaakaar naa ne état du def loolu. Ñoom ñi nga xam ne nag dañ leen jëlee foofu ñu nekkoon ci li wër stade bi, ñu ci bari ci ñoom nee nañ ñoom bañu ñoo jóg, mais dañoo bëggoon ñu bàyyi leen ba Tabaski bi jàll, parce que dañoo jógee ci événement muy Korité, ñu jumaat ci événement muy lan, Tabaski. Te ku nekk xam na ne Tabaski dafa bari ay frais, te xalaat na ne ñoom balaa ñuy amaat fu ñuy nekk bay toog di liggéeyaat normal, Tabaski bi dana jot. Looloo waral ñuy génn di waxee xol, di waxee ak aal. Mu nekk loo xam ne lu xel nangu la, waaye nag duñ d'accord mukk que ne état daf la aal ci benn bërëb, laaju la fa dara, fayloowu la fa dara, mu dem ba soxla ko nga ne doo jóg par force ak doole mbaam ba di ko chantage que ni bu ngeen ñu fi jëlee te amul fu ñu dem, damay jël samay jaasi, damay dem seeraas di karni ni et tout ça. Nit booy wax da ngay xool li ngay wax, donte li la dal metti na, waaye ay kàddu buy génn rek war nga ko segg seggaat ko, parce que xamoo ëllëg lan la la mën a jural. Loolu nga wax noonu mo yoon mën na la ci teg loxo, boobaa day gën a metti ci yow. Kon mbir bu amee rek, liy gën mooy ñu toog ñu waxtaani ko, xool ban solution lañ ciy jël. Bu fekkee état da leen di mayaat quelques jours wala boog mu may leen ba nga xam ne Tabaski bi jàll, ngeen continuer seen liggéey. Bu Tabaski bi jàllee ngeen dem wuti feneen ngeen def ko.